Mooy liñ ci jot a wax, benn boroom xam-xam moo waxoon ne su fekkee day déglu koy wax, mu déglu ko ba mu àggal la mu wax lépp, mu waxe ko nam ko xame woon, leneen lu mu wax bu ëllëgee it day gëm ne wax na dëgg, ndax loolee mu doon wax nam ko xame woon la ko kooko waxe. Waaye keneen it koo xam ne day wax lu mu xam, waxe ko nu bokkut ak nam ko xame woon, su ëllëgee leneen lu muy wax te xamu ko it du ko mën a gëm, ndax day jàpp ne la ko daloon ca la rek moo ko dal. Waaye Sëriñ Moustapha moom, ñi jot a wax lu tuuti la ñuy wax, waaye mënu si ta wax lépp, mënu si ko wax lépp daal. Ñi nga xam ne daal Yàlla daf leen a booleeg moom ak bokk, ñu yàgg a jaxasoo, xam nañ ne liñ ci wax lépp lu wér la. Loolu daal laa ci xam. Xam naa ne ku bëgg lu baax la, te fàgguteef yi nga xam ne mag ñi fàggul nañ ko ko it yàqu ko. Lu ci baree bari ñu ngi ko téye di ko dund. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne li gën a baax ci yu baax yi mooy bu fi nit ki jógee ak njabootam sàmmal koy kóllëreem, sàmmal ko ab liggéeyam. Loolu dal na ko digganteem ak waajuram, sàmmal na ko gannaawam, sàmmal na ko ay jaxasoo yu amoon ak i bokk, ba fàgguwaat yeneen yoo xam ne it fàgguteefu boppam la. Ba ñu bare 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 bu ñu amee yitte duñ bëgg am xel, ñu bari danañ ko seeti, waaye ñu bari it suñ bëggee dugg ci mbir ñaare ci jaar-jaar yi mu wax, ñu bari danañ koy dem di ko laaj loo xam ci nangam, te lam la cay wax loo ca def mën nga caa am la nga ca bëgg. Loolu daal moom xam nañ ko ci moom.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.